9, maanaam altine. Mu fekk nag ba léegi kenn xamagul lu njiitu réew mi tontu ci Assemblée nationale li ñu doon sàkku xalaatam ci mbir moomu. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, jeexal ngan li mu doon amal ca Allemagne démb. Sénégal di xool nu muy fexee ba investisseurs yi Allemagne yi ñëw fii ci réew mi. Coow ca CDC, Caisse des dépôts et consignation, kilifa yi nañ dañuy porter plainte ndax ay mbóot yu ñu siiwal ci réseaux sociaux yi mu ñeel doxalinu directeur ba ak tamit mbirum koppar yi toll ci 4 milliards, maanaam 4 milliards, ak tam segu 24 millions, di 24 millions. Ahmed Babou mooy élève bi gën a xarañ ci concours général bi ren. Moom élève boobu nekk ca Prytanée militaire am ñeenti premier prix ci jongante boobu. Démb la ministre bi yor njàng mi doon siiwal résultat yu concours général bi. Tàggat yaram ak Coupe du monde bi, góolu Sénégal bi di Edouard Mendy du bokk ci match Sénégal Irak bi war am gannaaw suba àjjuma. Dafa amee gaañu gaañu. Mu yemook ñuy tàmbali tey troisième journée match poule yi mujj pour équipe yi. RDC, République démocratique du Congo, moom dafa ñàkk bi ci kanamu Colombie. Daañu teg chronique culture bi ak li ci yéenekaay.
El Hadj Ndiogou Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru guddi, xibaaru suba gi dañ koy door ak lu soxal Assemblée nationale. Député yi daje tey ci commission mu jëm nag ci càmbar coppite yi nga xam te ni député yu Pastef yi dañ ko namm ci ndey sàttu réew mi di constitution bi. Buñ ci noppee nag daañu ko jàllale ci plénière. Loolu altine lay doon, 29 ci weeru juin. Mu fekk nag ba fii ñuy xaar lan la président Bassirou Diomaye Faye tontu ci li Assemblée nationale doon sàkku xalaatam ci coppite yooyu. Ba fii nag kenn xamul lu mu wax. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, démb la jeexal gan nganuk 2 fan lu mu doon amal ca réewum Allemagne. Daje nag ak ay investisseur ak kilifa yi nekk foofu la ca réew ma. Ci loolu sax li ngi bëgg mooy lu toll ci 240 millions d'euros ci wàllum déggoo diggante Sénégal ak Allemagne ñeel fànn yu bëri ngir wàllum formation professionnelle, wàllum énergie ak yeneen. CDC, Caisse des dépôts et consignation, foofu nag ay documents yu ne nag ay mbóot la lañ siiwal ci réseaux sociaux yi di wane ay loxoor yu fa am jëm nag ci koppar yu toll ci 4 milliards ak tamit chèque bu toll ci 24 millions. Yamu fa, ndaxte neen tam directeur général ba di Fadilou Keita moom dafa dem Amérique seeti seetaani match Coupe du monde bi ci tur nag CDC, ñuy jël ko en charge. Loolu teguwul ci yoon. Leer rek Mamadou Dieng.
Caisse de dépôt et consignation di àddu gannaaw ay documents yoo xam ne dañu ko fësal ci réseaux sociaux yi te ñu jàppee ko lu confidentiel, lu ñu waroon nëbb. Ci ab communiqué, CDC ne lii ab violation la bu grave ci secret professionnel, naka noonu ci lu tënk liggéeykat yi ci kër googee jëm ci wàllum confidentialité. Direction générale ba nag daal di jibal ne sax ab plainte danañ ko déposé, gàll ko ci ndodd ki nga xam ne moo def publication yi. Publication yooyee nag ñu daal di def ci réseaux sociaux yi dafay wane yorin wu doy waar ca kër googee ci xaalis boo xam ne toll na ci 4 milliards ak ci beneen chèque boo xam ne mu ngi ci 24 millions. Waaye itam ay convention yu ñu ne leerul ak ay dépenses yoo xam ne dafay dugg ci voyage privé yu directeur général CDC. Ci li publication yi di fësal, mu bokk ci itam tukki goo xam ne amal na ko ca États-Unis ngir nee nañu seetaani Coupe du monde, te lépp mu daal di koy gàll ci ndodd kër gi. Billet d'avion classe affaires, hébergement di dëkkin wi, frais de déplacement ak indemnité journalière yoo xam ne 50,000 lañ koy versé bëccëg bu ne. Mu toftalu ci itam ay recrutement yoo xam ne nee nañu politique kese moo ko lal. Direction générale CDC nag ci communiqué bi ne document yu confidentiel la yoo xam ne warul woon génn, ki ko génnee moo ko tey te amu ci benn autorisation. CDC nag di wax ba léegi ci communiqué bi ne moom mu ngi wéy ci transparence bi nga xam ne ci la nekkoon, rigueur bi ci liggéey bi, naka noonu di fexe itam di denc bépp xibaar boo xam ne mu ngi jëm ci wàllum doxalinu kër ga. Muy fàttali ba léegi ci bataaxal bi nga xam ne fësal na ko ne képp ku génnee xibaar boo xam ne amoo ci autorisation te muy ay documents yu confidentiel, yoon mën na la ci daan.
Mamadou Dieng. Des ba léegi ci wàllum koppar ak milliards yu bëree bëri yoo xam te ne réew Afrique sow jant yi daañu ko ñàkk at bi ne. Li ko waral mooy wàllum setal xaalis boo xam te ne lewul. Loolu nag waa GIABA di kuréel guy xeex setal xaalis ci Afrique ñoo ko fësal. Ab ndaje la ñu amal jagleel ko waa société civile yu CEDEAO ak AES ñi koy amalee ca Saly. Dañ ciy déglu Amakodou Diouf di consultant bu GIABA ci micro Ndeye Mati Dieng.
Waa GIABA dañ daje tey ak organisation société civile yi nga xam ne ñoom ñoo jógee Afrique de l'Ouest, bokk ci CEDEAO, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci AES. Waxtaan bi nag li ko wund mooy problème mu blanchiment xaalis bi, maanaam raxas xaalis boo xam ne lewul, jëmale ko ci ay mbiru financement koom-koom wala leneen li nga xam ne nit ki mën na ko jëfandikoo te nekk li nga xam ne dafay gàllankoor koom-koomu réew. Ñu ne woon tey bu ñu dajee dañu gën a ñaaxaat organisation société civile yi pour que ñu mën a utiliser jumtuwaay yi nga Xam ne ñoom ñooy nekk ak ñoom, maanaam problème mu détection, maanaam mécanisme dénonciation, maanaam nga wax nit ki diw mi def na ni, pour que effectivement kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo loolu mën a def enquête ba mën a ut ay nu ñu faje problème boobu. De façon loolu bëri na Sénégal, te gis nañ ne nekk nañ dëkk bu nga xam ne dëkk bu sensible la ci mbir moomu. Ba tax na dañu bëggoon tey li la jëlee ci organisation non gouvernementale yi, maanaam ONG yi, dem ci organisation communautaire de base yi, dem ba ci groupement femmes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci quartier yi, association sportive et culturelle yi, ñooñu mën a manko, mën a booloo ba pare phénomène yu mel noonu buñ ko gisee ñu mën ko dénoncer, ndax ñu mën ci jël ay matuwaay pour que bañ a continuer di sooxal koom-koomu réew yi.
Mu nekkoon Amakadou Diouf di consultant bu GIABA. Waa Senelec xam ne ca diwaanu Kaolack ñàkk nañ fa lu toll ci 182 millions, 182 millions. Li ko waral mooy fraude yi, li nit ñi di sàcc courant, te la loolu nag ci diiru ko 6 weer. Tax nag ñu jug pour ñaax nit ñi ñu bàyyi di sàcc courant. Dañ ciy déglu El Hadji Dramé, directeur communication délégation régionale Senelec bu Kaolack, ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Loolu nag su amee, c'est parce que Senelec dafa gis ne li ko fii tax a nekk mooy satisfaire askan wi. Moo tax moyen bu ñu mën a def pour satisfaire askan wi dinañ ko def. Loolu moo tax fii bu yàggul ci région Kaolack, particulièrement dans le département de Nioro, ñu taxawal fa benn poste bu mag bu 225 kVA 30 kilos pour mën a assurer qualité de service bi. Dafa am projet yu bëri yu œuvrer dans le cadre de l'électrification. Donc objectif bi mooy fexe ba Sénégal fu nit mën a nekk rek ñu jox la courant. Léegi nag liggéey boobu li ñu ko yombalal mooy il faudrait que aussi way jëfandiku yi ak ñenn ñi jàppale ñu li laay war a suuli yi, fraude bi muy sàccum courant bi ñu bàyyi. Bu ñu jëlee tey délégation bi nga xamante ni ñun ci lañ nekk rek teewal fii DCM, mën nañ ne lu mat 1 882 261 kilowattheure sàcc nañ ko ci diggante janvier ak juin bi nga xam ne at bi mu ngi soog a xaaj. Loolu tey bu ñu ko doon xayma ci manque à gagner boo xamante ni dina nekk donc 182 millions 60 mille francs. Bi ñu at bi ñu génn bi ñu xaymaa, gis nañ ne lu ëpp 80 milliards sàcc nañ ko Senelec ci courant. Loolu nag li muy def mooy localité yi xaar ak quartier yi amagul courant di xaar, dinañ xaaraat parce que moyens yi am nañu ko jël. Consommateurs yi moytu aussi di vandaliser suñu poste yi. Gis nañu ne suñu bëgg-bëgg ak seen bëgg-bëgg yépp mooy ñu fexe ba relation bi gën a jur yeneen njëriñ.
Mu ne woon El Hadji Dramé, directeur de la communication ca banqaasu Senelec ba nekk fa ca Kaolack. Foofu ca Kaolack, 8 heures tegal na 10 minutes ca Sam ak Passoir.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Leneen ci xibaar yi, jawriñ di dénk wàllu njaboot gi ak ndimbalante di Marie Angélique Selbé Diouf, moom nag démb ma nga woon ca Ndar. Mu demoon nemmeeku ji njabootu ñi loru gannaaw bi fa benn immeuble daanoo, juróomi nit ñàkk seen bakkan ci quartier Pikine. Profité naa ci dem leen nemmeeku ji centre bi ñu jagleel xale yi way laago ya nekk foofu la ca bu juk ca Ndar. Ñu déglu ko moom ministre bi Marie Angélique Mame Selbé Diouf ci micro Seyni Diop.
Indi suñu soutien moral famille yi nga xam ne si loolu ñu loolu si la dal, mais indi légalement loo xam ne mën na leen permettre si koom ñu mën a def li nga xam ne xëy na fan yi seen xol du leen may ñu dem liggéeyi wala mën a am si lu ñu jàpp pour faj, parce que da ngay gis ne bu loolu amee, pratiquement effondrement bu amee, lépp loo am si matériel dafay dem. Donc loolu moo nekkoon tànk yi ñu dox si woon jëm si victime yooyu nga xam ne immeuble bi seen kaw la daanu. Ñu profité si nag, comme dañoo nekk Ndar, ñëw si centre bi nga xam ne centre d'inclusion sociale la. Ñu am programme yoo xam ne également dañ ko jagleel xale yi nga xam ne dañoo am, dañuy dund ak handicap, am soxla ay besoins spécifiques pour ñu accompagner leen. Ma ne suñu retiré woo ba dem Dakar, programme yooyu ñu am dinañ ko gën a songaat. Comme vision bi ñu nekk dafay sóoraale lu ñuy wax équité sociale, maanaam ñëpp bokk yem ci à travers la solidarité, à travers l'action sociale, mais également dafay sóoraale inclusion, maanaam kenn bañ a des, ku nekk yëg sa bopp ne boo nekkee citoyen sénégalais rek, lépp luy droit da nga ko war a am.
Mu ne woon Marie Angélique Mame Selbé Diouf di ministre bi yor njaboot gi ak ndimbalante gi. Wax lu soxal njàng mi ak résultat concours général ren, dañ ko siiwal nag démb. Ministre bi yor njàng mi sax, Moustapha Guirassy, moo def lu ñu mel. Ren nag élève bi nga xam te ne moo gën a xarañ ci Sénégal Mooy Ahmed Babou, di élève bu nekk terminal S1 ci Prytanée militaire bu Ndar. Moom nag am na ñeenti premier prix ci concours général bi, di loo xam te nag nekk lu bette, ndaxte moom tamit Ahmed Babou daaw ci classe première moo nekkoon élève bi gën a xarañ tam ci concours général bi. Ñu déglu si ministre bi yor njàng mi, Moustapha Guirassy, doon jan ak tas xibaar yi démb, ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Meilleur élève concours général dafa nekk Ahmed Babou, élève au Prytanée militaire. Moom la ñu tabb mu nekk meilleur lauréat du concours général, ndaxte moom ay poñam dem na ba 68 points. Mu jël premier prix ci français, mu jël premier prix citoyenneté et droits de l'homme, mu jël premier prix de dissertation philosophique et mu jël aussi premier prix physique. Kon di ko jaajëfal bu baax ci turu gouvernement bi, turu communauté éducative. Kon cérémonie bi, incha Allah, président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, chef de l'État, moom moo koy présider su soobee Yàlla. Bis bi ak fi ñu koy defee ak parrain bi ak marraine bi, dinañ ko communiquer ci fan yu néew, incha Allah. Thème bi nag dañ ko lëkkale ak JOJ, ndaxte xam nañu JOJ ay valeur u olympisme donc lay porté. Moo tax ñu wax ci valeur, ñu wax ci refondation wu école bi ak lëkkale ko donc ak thème u JOJ. Moom mooy nekk donc le grand thème et discours d'usage bi ci loolu lay porté. 1961 laa wax ni ñoo ngi organiser concours général. Ren ji baax na ñu fêté 60 ans yi, te 60 ans yi am na nu ñu ko bëgg a fêté ak nu ñu ko bëgg a fësalee.
Mu nekkoon ministre bi yor njàng mi, Moustapha Guirassy, jëm ci concours général bi. Dem ba dëkk bi di Francounda Diola, nekk ca commune bu Bemet Bidjini ca diwaanu Sédhiou. Dëkk boobu nag daanaka dara am fa, amuñu tali yu baax, amuñu ndox, amuñu courant. Waral sax ba waa dëkk ba di sàkku kilifa yi ñu daal di leen di taxaw, gestu leen. Leer rek Bakary Konté.
Dugg ci Frankunda Joola nekk na jafe-jafe yi tar ci population yi nekk fii ci douane bi. Yoon bu jóge Sibikuroto jaaree ko Frankunda bu Ñaaseen Mandeng dafa yàqu loolu. Population yi nag bëgg yoon boo xamante ne ñu koy woowee boucle du Boudié, ñi daal di dooraat liggéey bi, ndaxte arrêté nañ ko depuis nguur gu bees bi ñëw ba léegi. Abdoulaye Diallo moo nekk président congrès bu Frankunda.
Ñu ngi ñaax nguur bi, les travaux de la boucle du Boudié nañ ko yeesalaat, ndax yoon boobu buñ ko defaree, 80 kilomètres la jóge Bambali Jëreji dem Sibikuroto, Simakunda, Bemme, Jibabia, Marsassoum. Yoon boobu buñ ko defaree, yaakaar nañ ni mun nañu ñaan waa Ageroute ngir rek ñu may ñu avenant diggante Sibikuroto, Niassène Mandeng.
Frankunda Joola nekk ci lëndëm bu métti yi. Ñoom nag la ñu bëgg autorité compétente yi daal leen jàppale ci nu ma gën a gaawee.
Poteau yi ñëw nañu ba Frankunda Saraxole, yaakaar nañ ni dinañ fi yegg foofu tam. Ñu ngi ñaax autorité yi ñu accélérer ngir rek ñu mën a am courant, ñu mën a am électricité.
Beneen jafe-jafe boo xam ne ñu ngi koy dund mooy ñàkkum ndox bu sell.
Am na forage bu fi nekk à une quinzaine de kilomètres, Sibikoroto la nekk, waaye forage boobu pour mu servir Sibikoroto sa problème la, waxatuma la yeneen dëkk yu mel ni Frankunda. Donc foofu tam ñu ngi interpeller le ministère de l'hydraulique, notamment le docteur Cheikh Tidiane Dièye, mu jàppale ñu forage boobu ñu defar ko ngir rek ñu mën a am ndox.
Riziculture bi tam daal di am ay jafe-jafe, ndax faro yi fi nekk xorom si jël na ko yépp.
Ñu yaay yi dañ doon bay faro, waaye tey faro yu bëri dañ leen daal di woon ginnaaw. Li ko waral mooy xorom si. Sonn nañu lool, sonn nañu lool. Loolu aussi ñu ngi ñaax le ministère de l'agriculture et de la souveraineté alimentaire mu jàppale.
Population Frankunda ñi ngi xamle seen jafe-jafe yi ci congrès annuel bu ñu doon amal ci dëkk bi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté daaneel ak sunu naataango Mor Mbaye Cissé, di taskatu xibaar nekk ca Seneweb. Moom depuis démb nag ñu placé garde à vue, téye ko ca sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar. Li ñu koy toppee nag mooy siiwal xibaar yu dëgguwul. Loolu nag gannaaw bi mu bindee woon benn article jëm nag di wax ne dafa am benn doomu juge bu nekk ca pôle judiciaire financier, dañ ko jàpp ndaxte dañoo sàcc xaalis bu toll ci 100 millions moo ki moromam, te mbir mi demeewul woon noonu le. Ñoom nag sàcc ñu xaalis boobu ca kër procureur bi, wenn benn waay la ñu sàccoon xaalisam. Procureur nag moo daal di sàkku ñu daal di koy teg loxo, moom Mor Mbaye Cissé bu Seneweb.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram yi, tàmbali ko lu soxal Coupe du monde bi ak équipe nationale bu Sénégal. Léegi leer na ki nga xam te ni mooy góol bi di Edouard Mendy, moom di bokk ci ñetteelu match Sénégal bi war a am gannaaw suba àjjuma. Loolu nag gannaaw gaañu gaañu bi mu am suñu match ak Norvège, kon moom du ci bokk, moom Edouard Mendy. Fekk nag suñu gaynde yi daal di entraîné démb gannaaw seen ndeexteelu ci kanamu Norvège. Démb nag lañ doon amal entraînement. Mbir yi nag diisoon lool ci joueurs yi, wante teewul tey lañ gën a doggu ngir gagné seen ñetteel match. Dañ ci ànd ak ndaw RFM foofu lay ca New Jersey, Soda Thiam.
Gannaaw defetu Sénégal ci digganteem ak Norvège, gaynde yi daal dinañuy tàmbaliwaat seen tàggatu. Mu di ab séance d'entraînement nag boo xamante ni du remplaçant kese nañ fa daal di nemmeeku woon, comme niñ ko tàmm di gisee chaque séance après match. Bi la yoon nag gisoon nañ ni ay titulaire ña nga ca woon, lu toll juróom-ñaar ci ñoom ñu ngi woon ci terrain bi di def footing ci 15 simili yi nga xamante ni moom lañ mayoon presse bi ngir ñu teewe ko. Bokkoon na ci titulaire ya fa nekkoon Kalidou Koulibaly, Moussa Niakhaté, El Hadj Malick Diouf, Crépin Diatta, Lamine Camara, Idrissa Gana Gueye ak Sadio Mané. Ci seen xar kanam nag gaynde yi mel na ni ànd nañu ak dal, waaye nag jàppaleen ni Sénégal moom fi mu nekk nii dafa dugg ci guuta ne chance yi mu am ngir mën a qualifier en tant que meilleur troisième lu néew la. Lu jëm nag ci gaañu gaañu Edouard Mendy, ñu ngi ñuy xamal ni dina toog lu tollook 10 fan. Jàppaleen itam ni gaynde yu Sénégal yi daañu jóge fii ci New Brunswick nekk ci état bu New Jersey ni ki àllarba gi ci diggu bëccëg gi ngir wutali Canada, fa nga xamante ni ndawu Pape Bouna Thiaw yi fa lañ fas yéene jouer seen ñetteelu jongante seen digganteek Irak ni ki aljuma. Mu di nag jongante goo xamante ni résultat ba fay tukkee bu dee bu baax moo leen mën a génnee ci guute gi ñu ne. Mu ne woon Soda Thiam fii ci New Jersey ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, lu saxal sax Coupe du monde boobu, tey la ñuy tàmbali troisième journée match de poule yi. Ci loolu nag, ci groupe B bi, Suisse dina daje ak Canada bu 19h jotee, maanaam 7h ci ngoon. Waxtu woowu tam Bosnie Herzégovine dina daje ak Qatar, moom tamit 19h lay doon. Match yi yëpp, ñaari match yi kon ñooy bokk heure yu leen di jouer ngir bañ ay calcul la. Ci groupe C bi nag, Maroc di réew Afrique, Maroc nag day daje ak Haïti bu 22h jotee, 10h ci guddi. Ñu fàttali ne Maroc nag match nul la am ak victoire ci ñaari match yu mu jongante. Beneen match bi ci poule boobu, poule C bi, Brésil lay doon ak Écosse. Match boobu tam même heure lay doon bu 22h jotee. Nag démb, lu soxal résultat yi, waa RDC, République démocratique du Congo, dañoo ñàkk seen diggante Colombie. Colombie moo leen gagné 1-0, benn bal ci dara. Ghana, beneen réew Afrique, Ghana moom dafa match nul ak Angleterre 0-0, but amul ci match boobu. Panama, Croatie moo ko gagné 1-0, benn bal ci dara. Portugal bu Cristiano Ronaldo ñoom door Ouzbékistan 5-0, juróomi bal ci dara. Moom Cristiano Ronaldo sax moo dugal ñaari but yu Portugal. Moom mu nekk nag joueur bu njëkk boo xam te ne dugal na but si juróom-benn Coupe du monde yu tegloo. Oui, ci wàllu tàggat yaram ba léegi, ñëw fii ci Sénégal, wax lu soxal wàllu nawetaan. Ñi nga xamante ne nag ñooy waa Dakar, ñu ngi koy waajal, waral sax ba préfet bu Dakar woote woon ab ndaje, xool nu ñuy fexe ba lépp jaax ci yoon, mu bañ a am benn fitna ci nawetaan yi. Dañuy déglu préfet bu Dakar Serigne Fall ci micro Moustapha Fall.
Jotaay bi li daf ñu may ñu waxtaanee li nga xam ne moom la ODCAV def année bi ñu génn, jafe-jafe yi mu si rencontré mu wax ko, li nga xam ne moom la ñuy digal tamit, di ko digal boppam, di ko digal acteurs yëpp pour saison bi ñu jëm aussi ñu partagé ko. Donc si actes yi nga xam ne ODCAV posé na ko bëri na, mën nañ si lim rek ndimbal li ñu doon yóbbu si daara yi, parce que ku xam ODCAV aussi xam ne dafa football kese, waaye yóbbu social yi da see bokk. Def nañ ay appui si daara yi, def ko aussi si prison yi, jàppale ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ñaanal leen pour ñu gaaw génn fa. Organiser fa sax ay tournoi si prison bu mel ni Rebeuss, ak signé benn convention entre ODCAV ak commission de protection des données personnelles. Loolu si actes yi ñu def la bokk, ak aussi créer li nga xam ne mooy football féminin bi, defal leen tournoi pour soxna yi aussi mën a ñëw participer ci football bi. Li ñu jànkoonteere comme jafe-jafe mooy yenn zone yi bu mel ni Hann Bel-Air dañoo suspendroon seen nawetaan yi, violence baaxul. Bu weesoo jafe-jafe boobu itam, beneen bi rek mooy ñi nga xam jotuñoo yeggali, dañ leen di may ñu yeggali balaa le 15 juillet soog a début saison bu bees bi. Sàkku nañ tamit ci force de l'ordre yi, maanaam police ak gendarmerie, ñu yokk effectif yi ñuy envoyé ci stade yi. Waaye ñoom itam li ñu demandé mooy comme que police dafa bëri ci muy intervenir, ñuy jot demande yi à temps.
Mu nekkoon Serigne Fall di adjoint préfet bu Dakar. Kon moom adjoint préfet la di Serigne Fall, adjoint préfet bu Dakar. Wax lu soxal wàllum basket ak afro basket U18, Mohamed Sène mooy léegi entraîneur bu équipe góor ñi. Ci jigéen ñi nag, ki ñu tànn mooy Malick Bachir Diop. Lu soxal Coupe du monde FIBA 2027, Seydina Limamou Laye Faye moom bool wool nañ ko pour mu remplacer Modou Diop Diagne. Suñu gaynde yi nag di waajal ñetteelu fenêtre bu qualification bi nga xam te ne fii ci Ndakaar wala am ne lu ko dalee 2 fan jàpp 5 fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal la.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci xibaar ñeel aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñetti doomu Sénégal dinañ représenté réew mi ci phase finale mondiale bu festival K-pop. Loolee gannaaw juróomeeli édition festival K-pop bi ñu doon amal fii ci Ndakaaru. Festival boobee bokk ci Semaine de la culture coréenne. Salamata Ousmane Diallo moo ñu teewaloon ca finale bi ñu doon amal ca Maison de la culture Douta Seck fii ci Dakar.
Elle s'appelle Sandrine.
Sandrine Montey moom moo daal di jël raaya gi lu jëm ci wàllum woy ci cinquième édition festival K-pop. Muy daal di wax mbégte gi mu daal di am yépp tey ñëwaat ci li nga xam ni moom la doon woy ci bile jongante.
Vraiment, man dama ñëwoon foo parce que man déjà dama fan K-pop, coréenne culture bi, mais ma ñëw gagné instant yi kañ dama kontaan franchement.
Man ban chant nga interprété woon?
Dama seetaan benn film, benn K-drama, ñu doon woy woy bi Every Time, The Punch, Descendant of the Sun. Ma jëlee ko foofu, jàng ko nag, woy ko tey.
Kiyalum nekk artiste chanteuse bokk ci ñi nga xam ni moo di jury bi, di wax ci li nga xam ni moo leen poussé ñu daal di tànn yile lauréate.
Xale bi, mais baatu biir bi, macha Allah quoi, daf ko doon jëlee ci biir dem ci aigu bi. Et puis technicité boobu noonu moom moo ne gënoon neex ci li mu def en fait, parce que amoon na oyofte wu dem ci baatu grave dem ci aigu, et loolu noonu moo gën a tax ma yokk choisir ko moom.
Ñu daal di koy amal ci jamono bi ñuy màggal Semaine de la culture coréenne bi. Rek initiative nag day daal di gën a dëgëral lëkkaloo bi dox ci diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Corée, buñ sukkandikoo ci nga xam ne moo di chargé des affaires bu ambassade.
On a installé beaucoup de stands.
Dañoo installé ay stand yu bëri ngir gën a ñoŋal lépp luy caada bàyyeekoo Corée ak produit. Dafa di lu am solo ndax dañuy gis ni ay Sénégalais yu bëri dañuy jaay ay produits cosmétiques yu jóge ca Corée. Kon nag connexion bu am solo moo am diggante Corée ak Sénégal.
Festival K-pop nekk rendez-vous boo xamante ni seeni ndaw yu bëri ci Ndakaaru dañ koy daal di xaarandi, di daal di firndeel seen bëgg-bëgg lu jëm ci culture sénégalaise ak bu Corée. Khady Dione nekk ki nga xam ni bokkoon na ci catégorie danse bi, moom la ñu daal di jox prix populaire bi léegi édition.
Xibaar bu tiis nag bi ñu dàpp démb, génnuk àdduna artiste musicien bi di Moustapha Sagna, ñu gën ko xam ci turu Do Sagna, bokkoon ci groupe waa Flash bu Thiès. Makumba Diaw di président des artistes musiciens de Thiès di ci andi ay CD.
Tey nag dañuy nangu tiis gi nga xamante ne dafa dal ci kaw musicien yépp, muy kii nga xamante ne mooy Do Sagna, di ndiyaay ci Massaane, moom moo wuy sunu borom. Et mu nekkoon koo xamante ni ku bëggoon lu muy def la, ku ñeme woon répétition, ku nekkoon def ay recherche la ci musique, nekkoon koo xamante ni vraiment il était trop réservé. Moom foo ko fekk ci liggéeyam lay nekk, bu ci pare pare na ci. Ku bëggoon boppam la. Yàlla na ko sunu borom xaare ci àjjana yi gën a kawe. Li ñu mën a wax ci moom bari na nag, donc di ko jaal waa Sénégal, di ko jaal groupe bu mu bokk muy waa Flash, di ko jaal mboolem koo xamante ni rek sa soppale woon.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Les Lalia, plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Ndajem football mi àddina yépp séq ca États-Unis ak ni ci équipe bu Sénégal taxawee, mel ni yéenekaay yi dañoo xëy di ca jouer prolongation yi. Observateur xëy ànd ak ku xereñ ci football, ancien international Pape Fall, di càmbar ya matadi ci biir équipe bi. Mu ne bokk na ca ñàkk yëgoo gi, défense bu sooxee, rythme bu dul changé, bis bu ne na woon fa woon, ak it joueur yi ku ca ne say njuumte. Ba tey ci Observateur, ay technicien ci wàllu football di jàngatit ñoom Coach bi Pape Thiaw fa mu tëlee ñu ne Vox Populi ne waaye ñoom gaynde yi ak seen coach Pape Thiaw wéere gunu ngànnaay yi bëggunoo sàqi. Pape Thiaw naan ci yéenekaay bi teel na ngir wax waxi dee ci mondial bi jeexagul, ca mbébét gi mooy jéem a qualifié ci match bii di ñëw, am ca ndam waaye dugal bit yu bari. Pape Thiaw ne bu nu qualifié nag dina doon beneen tournoi. Ba tey coach équipe nationale bi jàpp ne bu njëkk Sénégal nag di tàmbali mondialam ak ñaari défaite, waaye ba tey dese nañu ay chance. Idrissa Gana Gueye di ko feelu ci Le Quotidien ne dara jeexagul. Sadio Mané jàpp ne dañu war a takkaat ndigg ya, taxaw temb, mobilisé wu. Yéenekaay bi xamal ñu ne gaynde yi nag ñu ngi jëm tey ca Toronto. Yéenekaay bi di Réew mi moom jox ñu xibaar bu neexul ba di Edouard Mendy, gaañu gaañu bu metti bu mu am tax mu ne mbaa du forfait ci suñu digg ak Irak. Gaañu gaañu ba ca wóom ak ndeyjoor ga. Point Actu dëggal xibaar bi ne fédération bi ci boppam xamal nañu ne Edouard Mendy day forfait bu keroogee Sénégal Irak. Walfadjri moom ñëw ci li mu tuddee les gros ratés de la Fédé, maanaam fédération bépp fa mu lajjee ak ni nu yóbboo ñu ne gaynde yi ci wërngalu kàmb gi. Naka noonu it Pape Thiaw mi nu jàpp ne otage la bu cadre équipe bi. Leneen ci yéene kaay yeeg nguur gu Sénégal jaaree ko ci madame le ministre bi ñu dénk wàllu njaboot gi, action sociale ak solidarité, soxna Marie Angélique Selbé Diouf mi taxaw ngir taxawu jëmee ci njaboot ji loru woon ci taax ma màbboon ca Ndar ci quartier Pikine 15. Madame le ministre Marie Angélique Selbé Diouf ma nga fa woon ci terrain bi, xoolal boppam jéye gi ak tolluwaay li. Ab enquête it ubbiku na ngir xam dëgg tolluwaayu musiba gi ngir gën a mën a taxaw ñi ci loru. Ci ndigalal son excellence le président Faye, ndimbal lu am solo ñu ngi ko ciy waajal ginnaaw bu nu enquêté ba xam limëb aji loro yi ni ñu toll, ci ndimbalu Fonds de solidarité nationale FSN lay doon ak délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale DGPSN, di lu nu jànge ci yéenekaay bi di Point Actu. Le Quotidien xëy it ngoogeeg ngan ak njaal waaye leerlu ak massaw gu toftaluk ndimbal gu madame le ministre bi ñu dénk njaboot gi, action sociale ak solidarité, soxna Marie Angélique Selbé Diouf amaloon ca Ndar. Yéenekaay bi ne état bi mu ngi ameli enquête am. Le Soleil moom xëyee njiitu réew mi ci boppam, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ay activité am ci Allemagne. Yéenekaay bu ànd daje na fa ak chancelier bi Friedrich Merz ak président fédéral ba di Frank-Walter Steinmeier. Le Soleil ne Sénégal Allemagne, jëflante bu dëgër lalu ci njariñ bu ñu gën a dëgëral. La Tribune ñëw ci kilifa yi lank def seen déclaration de patrimoine. Yéenekaay bi ne OFNAC may na leen ba 31 ci weeru juillet 2026 ne ab àpp laata daan bi di dal. OFNAC ne su boobaa nag loxo ba du raf benn yoon ca mën nañu dem ba ne fàng ci lu ñëpp mën a liir liste bi yooyu kilifa yi lank wax nu seen am toll ca yoon ak liggéey ba nu yoree sas leen ko. Wàllu politique ak tasum Assemblée nationale am déet. Ci Vox Populi, porte parole bu présidence de la République maître Abdoulaye Tine dàqul dogal bu ni mel su dee dañoo dem mu ne ba crise ci wàllu institution yi am, donte nangu na ne su boobaa ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Sëñ Tine ne waaye loolu lépp nag wax ko jotagul, sori nañ ko, donte lépp lañu war a sóolaare ci géew politique ak démocratie. Mooy actu moom la ko jaaxal dafa mel ni mooy pataaral gi kàngamu politique yi nekkee boobaak léegi, ku ci mel ni Idrissa Seck, soxna Aminata Mbengue Ndiaye, Khalifa Sall ci boppam ak fi réew mi tolloog li fi jaar ñu ne ci wàllu xew-xew politique yépp. Soxna Aminata Mbengue Ndiaye moom ak waa Parti socialiste du ñàkk dañoo am lu leen doy soxla ak saytaane gi fa juux fan yi seen biir. Ci Observateur, monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam bokk ci bànqaas bi fépp ci biir parti bi tuddee seen bopp Dundal PS ngir yeesal ak tëggaat parti bi, ne waxi dàqee fa kenn moom bu boobaa waxi ndof lay doon. La xewoon seen biir keroog nag 13 juin ca maison du parti ca Colobane, mu ne du lenn lu may lu tukkee ci doxalinu ñenn ñi ngir gën a nëbal mbir yéeg dugal ak jëlale ci doxalin yi balaa waala ci madame la secrétaire générale soxna Aminata Mbengue Ndiaye. Ku def lu rëy am lu rëy. Ñu jeexale macha Allah ak njàmbaarteeg élève bi di Ahmed Babou bu Prytanée militaire. Ren ci kaw concours général bi mooy meilleur élève du Sénégal. Ñu koy félicité di ñaan mu doon njiglaay ci moom.
Les Lalia, plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Hadj San lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi ne si ñu dafa pàttali ci gën a nu fës. Mbirum coppite yi député Pastef yi nam ma indi ci constitution bi, tey la liggéey bi ci commission laata plénière bi ñu jàpp le 29, maanaam altine. Mu fekk nag ñiy xaar ba léegi li njiitu réew mi tontu ci li Assemblée nationale doon sàkku xalaatam ci mbir moomu, kenn xamul lan la wax. Moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye jeexal ngan la mu doon amal ci réewum Allemagne. Sénégal du xool nuy fexee ba investisseurs yu Allemagne yi ñëw fii ci réew mi liggéey fii. Coow ca CDC, Caisse des dépôts et consignation, kilifa yi nee nañu dañuy porter plainte gannaaw ay mbóot yu ñu siiwal seen ci réseaux sociaux yi mu ñeel doxalinu directeur ba ak mbirum koppar yi toll ci 4 milliards, maanaam 3 milliards ak tam chèque 24 millions di 24 millions. Ahmed Babou mooy élève bi gën a xarañ ci concours général bi ren. Moom élève boobu nekk ca Prytanée militaire am na ñeenti premier prix ci jongante boobu. Démb la ministre bi yor njàng mi Moustapha Guirassy doon siiwal résultat yu concours général.
Tàggat yaram ak Coupe du monde bi, góolu Sénégal bi di Edouard Mendy du bokk ci match diggante Sénégal Irak bi war a am gannaaw suba àjjuma. Dafa amee gaañu gaañu mu yemook ñuy tàmbali tey troisième journée di match poule yi mujj pour équipe yi. Démb moom RDC, République démocratique du Congo, dafa ñàkk ci kanamu Colombie 1-0. Mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aline Ba ci machine bi. Ci kanam tuuti Hadj Assane ngeen di àndal ci seen émission Penco. Jaajën jëf ci ànd beeg RFM, ñeenoog jàmm.
Ah yaay, yaa waxoon ne bëggoo meew ci cere tam xarit bi, am mosal bi.
Mooy meew Laliya bi ma la jëndoon.